Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziara. Tey nag yemu àjjuma, 30 fan ci weeru juillet atum 2022. Mu am benn conteneur boo xam ne dafa bàyyi ko woon Italie, ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba ca kanam. Conteneur bi nag, ki ko indi mooy Serigne Ablaye Cissé, wa nekk nii ci sama loxo càmmoñ, waaye ñi koy réceptionné ñu ngi am Serigne Khadim Diouf, administrateur Touba ca kanam, Mamadou Falilou Ndiaye di président commission santé. Ñu jébal kàddu gi Serigne Ablaye Cissé, ci bokk ci kenn ci coordination bu Italie. Serigne Ablaye, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki kilifa yi Touba ca kanam, di ci jiital sëñ Touba Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey Touba ca kanam. Di jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Bayteen, waaye di santit bu baax Sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite commission santé, waaye Sëriñ Khadim Diouf mi nga xam ne moo administrateur Touba ci kanam. Tey jii ñu teew fi ci ndigalu coordination Touba Italie, ci taxawaay boo xam ne liggéey boo xam ne dénkoon nañ ko sous commission logistique, sëñ Cheikh Na Ndiaye jiite ko, muy ay lali hôpital yoo xam ne partenaires yi nga xam ne ay soppe lañ, ay am di jàmm lañ, di ay mbokki tubaab, jaare ci ñoom soxna Seynabou Dieng ak Serigne Mohamed Ali Ndiaye ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ciy taxaw yëpp, bañ am ay matériel médical, muy ay lali hôpital toll ci 102 lali hôpital ak ay commode ak ay t-shirt yoo xamante ni des na ko mën a jëfandikoo, ak yeneen bagage yoo xamante ni lépp bu ñu wàccee conteneur bi dinañ ko gis. Mu doon bagage yoo xamante ni yu dëkk bi soxla woo la. Am na machine mammographie boo xam ne waroon na ànd ak conteneur bi, mais Yàlla dafa dogal ñi ko waroon a démonter amuñu woon jot mën koo démonter, waaye balaa yàgg des na ko dugal, ndax lépp rek bu ñu ko xooloon boole ko ak machine mammographie boobu, valeur bi dana toll ci 60 millions francs CFA, gën gaa néew 60 millions, ndax mammographie bi rek biñ ko xoolee, bu dee bu bees la, dana jar lu ëpp 110 000 euros, nekk 60 millions. Kon boo ko doon xool ci at yi mu am ak qualité bi mu doon, valeur bi kenn mënu koo xayma, waaye taxawaay bi ak liggéey Serigne Touba jar na lu ëpp loolu. Kon bàyyi nañu yitte ngir jëmmi liggéey Serigne Touba, di ñaan Yàlla ñun ñi fi teew ñëpp, Yàlla nañu sëriñ bi nangul liggéey bi, ñu def ko laxasaay te xam ni dëkk bi soxla woo na ko, te ginnaaw am nañ possibilité am ko, taxawu ko ba mu agsi, ñu jébbal ko ñun ko war a jébbal. Tey jii moo doon suñu teewaay, lu ñu xat-xat dana ko jaral ñu ñëw jébbal kayit yi Serigne Khadim Diouf mi nga xam ne mooy administrateur, waaye di teewaayu Serigne Mouhamadou Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite commission santé. Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf sëñ Ablaye Cissé. Ginnaaw bu ñu déggee kàddu yu am solo yooyu, ñu bëggoon laa laaj rek ndax yomb na fu mel ni Europe, lu mel ni am nga war a déplacé wu dem ci hôpital bi seeti bagage yu mel noonu ba war koo saytu ba mu jógee Italie ñëw ba fii ci Sénégal, waaye taxawaat ko ba mu génn ñëw Touba, ndax loolu yomb na?
Waaw, sa mënees naa wax ni yombut, ndax Europe xam ngeen ni ba ci Sénégal gi temps dafa cher, te lii def ko ay yoon yoon di nga ko jaabante ci ñi la ko war a jox. Buñ la ko joxee di nga wut bërëb boo ko def, wut bërëb bi rek ay temps la moom tamit. Bu weesoo loolu it, mbokki taal bi yi nga xam ne ñooy ñëw war ko chargé, ñu ci ëpp dañoo bàyyi seeni liggéey. Li ci gën a yéeme sax, yemuñu ci bàyyi si liggéey, waaye am na ñoo xam ne daw nañ 300 kilomètres ngir fekke jëmmi ñuy chargé conteneur bi. Keroog mbooloo mi ko doon chargé ñoo ëppoon sax lañ fa soxla woon, te ñëpp ci amoon yéene. Kon mënees naa wax ni yombut, ndax coono yu bare bari la, waaye Serigne Touba dafa jar lu ëpp loolu, ndax ñun dañoo gis ni nekk ci àll bi liggéeyal Serigne Touba du rek lambi 1000 francs wala lambi 28 euros joxe ka. Waruñoo yem ci loolu, dañoo war a fexe ba lépp lu dëkk bi yittewoo te mën koo am ca anim ba nga xamante ni moom moo bëgg, mooy bëggub sëriñ bi ak na mu gëne, ñu taxaw ko. Kon coono yi, sëñ Mbay, dañuy jàpp ni duñ ko yëg, ndax liggéey Serigne Touba bi ñu nekk tax.
Jërëjëf sëñ Ablaye Cissé. Mu mel ni coono yi duñ ko yëg ndax liggéeyu Serigne Touba bi ñu nekk tax, loolu la ñu gaaral. Bëggoon naa xamit ndax nan ngeen def ba mën a organiser lu mel noonu. Dañu laa woo Ablaye Cissé rek nga ñëw indi conteneur bi, wala Touba ca kanam waajal na organisation boo xam ne ci bitim réew dina leen permettre tey lu mel nii war a mën a am jaar fi mu war a jaar ba yegg si?
Waaw, organisation rek la, ndax li mel nii jamono bi ñu koy chargé, Yàlla dogal na jëwriñ ji nga xam ne mooy Baye Serigne Diop mi jiite liggéey bi fekk ko fa, Baye Serigne Gueye it fekk ko fa. Yàlla dogaloon man mii nga xamante ni ci sous commission bi laa bokk, sous commission logistique, ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi ngi nekk ci liggéey bi, volontaire bi nga xam ne ñi ngi joxe gi ñu joxe seen bopp, tax na bu ñu amoon yitte dañ koy bàyyi, ndax dañoo joxe suñu bopp ngir jëmmi sëriñ bi. Kon Yàlla dafa dogal it fekkoon ñu waroon a ñëw Sénégal, te it mbiri dugali bagage ak génnee nekkoon suñu bëgg-bëgg, ñu ciy yëngu, ba tax na lépp lu nga xamante ni xam nañ ko ci rek ak mbokki taal bi ñu koy àndal, ñun ko àndal, dañu koo bàyyee ba ci matériel yi nga xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy jënd, muy ay camion, camion citerne yi, camion benn yi, Lu ci ëpp Serigne Abibou ci boppam mooy jël téléphone am wooñu ni leen jox naa leen ci ndigal ngeen taxaw ci. Bu dul woon loolu sax, organisation bi Italie teg muy lenn lu ci nekk ñu wutal ko sous commission, tax na lépp yomb, ndax lii sous commission bi ñuy wax logistique ñoo koy taxaw ca commencement ba ba fi mu toll nii. Fii ñu nekk nii, lépp luñ ci def it ñu ngi leen di rendre compte, ndax ñëw nañ ngir suñuy mbiru bopp, ngir war a ñëw si waat ci dëkk bi, waaye dañuy ñëw it ngir taxawu liggéey Serigne Touba bi nga xam ne gis nañ ni administration Touba ci kanam bëgg nañ, waaye possibilité bi nekk fi, ndax liñ gàddu dafa diis. Kon ñun bu fekkee ñëw nañ Sénégal, war a mën a tëdd ci kër yi, waaye war nañoo mën a bàyyi kër yi nag ñëw fii liggéey Serigne Touba, wuutu leen ci, ndax fekk ca bañ koy commencé, fekk ba bañ koy jébbal, dafay gën a doon woyof ci ñoom, waaye gën a noppale ci ñun ñi nga xamante ni ñoo ko doon def. Ndax leen lu ci nekk it, conteneur bi fi ne buñ ko doon génnee, leen lu ci nekk buñ fa tolla danaa xam la nekk ca ginnaaw, ngir li ma ko may nag mooy fekk gi ñu ko fekk. Te ay Ablaye Cissé yu fukki Ablaye Cissé ñu mel ni moom ñu ngi ci. Am na sax ñoo xam ne dañoo xat, waaye fekke woon nañ bañ koy saare te mënoon nañoo fekk biñ koy génnewaat.
Sëñ Ablaye Cissé, da ngaa dëkk Touba, moo tax nga teel a ñëw ci conteneur bi, wala fan nga bàyyi ko bi ngay ñëw?
Waaw sëñ Mbaye, waaw, am murid moom sañ te wax dëkkuma Touba, waaye mun naa man sama kër mi ngi Ndar. Yàlla dogal démb waxtu wi maa nga Dakar. Dakar bi ma 3 heures laa fa jóge, waroon na dellu Ndar, war a jëm si waat, jëm si Touba. Bu du toon liggéey bi, amaana su may ñëw Touba danaa xaar ba ca kanam ba mu gën a féex, ndax dañu yor suñu activité bopp yoo xam ne il faut ñu taxawu ko. Waaye nag liggéey bi nga xam ni jaayante nañ ci ak Serigne Touba, tax na bii bi may àgg Ndar 8 heures jot na, te tey jii bi ma naa wax ba ma fay jóge 5 heures du matin laa fa jóge. Te lépp ñu xam ne Serigne Touba moo ñu ko jaral, ngir xam nañ ni ki ñuy liggéey, dañuy liggéeyal ko am fay, te bu dul fay gi sax, waaye fexe ba bokk ci ñi sëriñ bi di liggéeyloo mooy moom moo doon suñu yéene, te possibilité bi dañ ñu ko may jaaree ko ci Touba ci kanam.
Jërëjëf. Kon foofu la Serigne Ablaye Cissé wàccee kàddoom. Li ñu am yéene ci liggéeyal Serigne Touba, possibilité bi Touba ca kanam moo ñu ko may, moo tax ñu def ko. Yaakaar naa ne loolu nag jàngat war na ci mën a tukkee ñeel képp kuy membre Touba ca kanam doon responsable ci liggéey bi. Mooy ni mu ko waxee, jóge Ndar ñëw fi waxtu bi ñu war a daje pour réceptionner conteneur bi, loolu pas-pas la ak pësteef ak yitte, te sëñ Mountakha nee na liggéey bi yitte la. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax coordination bu Italie, tàmbale ci Baye Serigne Diop ak ñi mu ko seqal yëpp. Dañuy ñëw rek ci Serigne Khadim Diouf mi nga xam ne moo yor kàddu Touba ca kanam fii, ci teewaayu Serigne Mamadou Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite commission santé. Nga xam ne ni ko Touba ca kanam nose, kuréel bu nekk dafa am lu mu yellool, méngoo ko di ko saytu. Waaye jox na kàddoom Serigne Khadim Diouf ngir mu mën a yëkkati kàddu ci turu Touba ca kanam, yëkkati kàddu jëme ko ci suñu bokk yi ne ci Italie. Serigne Khadim, ginnaaw bu nu la ziyaaree, ndokkeel la. Dégg nga ni ko Ablaye Cissé waxee, liggéey bu mel nii, ay bokki taalibe ginnaaw bu ñu joxe seeni 200 ni ko ñëppi defee, jaayante ni ko ñëppi defee, waaye lijjantil Touba ca kanam ay bagage ci dingalem wax distance 300 kilomètres ak ay fan yu bari ngir lii mën a jàppandi, ñëwaat jóge Ndar ñëw fekk leen fi, indi leen bagage yi. En tant que taalibe Serigne Touba, en tant que membre commission sociale, en tant que responsable, lan ngay wax bokk yi bàyyi ko Italie ci liggéey bu rëy bi ñu liggéey?
Jërëjëf sëñ Mbayteen, xam naa ñi ngi ñaan bu baax sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool, di ko ñaanal sëñ Abibu Mbàkke Falilu ak sa jëwriñam sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Fata ak mbokku taalibe yëpp. Di wax ne ñi ngi yëkkati kàddu ginnaaw boo xam ne sëñ Mamadou Falilou Ndiaye mi président commission santé sàkku na ci ñun ñu yëkkati kàddu ngir war a réceptionner bagage yi. Li ñu njëkk a wax rek mooy di sant sëñ Touba. Bëgg a liggéeyal sëñ Touba yombul, kon ku Yàlla defal tawfeex googu da nga ciy sant bu baax. Moo tax sëñ Ablaye Cissé taxawaay bii mu def ñu ngi koy rafetlu bu baax, di sant waa Italie yëpp nag ci lii nga xam ne yàgg nañ ko def. Moo xam ay oto sapeur pompier la, moo xam ay façon jumtukaay bu ne jóge na bitim réew ñëw fi, te ñoom ñooy góorgóorlu ba loolu mën a ñëw. Loolu nag tey jii day yenni Touba ci kanam ci lu bëri, ndax lu dëkk bi soxla la te lu ñu waroon a génne ay millions jëndee ko ko. Kon ginnaaw loolu ñoom fexe nañ ba millions yooyu waroon a génn, ñu fexe ba ñun Touba ci kanam génnewul dara ci gafakam, waaye ñoom ñoo fexe ba am seeni relation à travers ku mel ni sëñ Mohamed Ali Ndiaye ak soxna Seynabou Sène, ñoom soxna Seynabou Sène, soxna Seynabou Dieng. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di xam ne egsi na ci loxoy Touba ci kanam. Ñi ngi nii di ko réceptionné. Buñ ci jógee dinañu tëkkalewaat ñoom lañ liste bi ñu joxoon, ñu vérifier bu baax ndax mook bagage yi méngoo na. Te rafet nañ ci njort ndax sëñ Ablaye Cissé taxawu na départ bi ba fi ñu toll. Corps de contrôle yi ko war a saytu ñëw nañ, moo xam inspection, vérification wala commissaire aux comptes yi, dinañ ko xool. Suñu paree nag, buñ ko réceptionné, commission santé, li ñuy jot ci ay demandes yu mel ni kenn xamul nu mu toll. Donc dañu daal di fexe xool ñi ko gën a yittewoo rek, ñu fexe mu egg ca ñoom.
Waaye daal suñu xol sedd na ci lool, te it rafetlu nañ bu baax liggéey bi. Gis nañ départ bi Italie ni mu déparé, ñoom ñëpp ñu jaayante ñëw yendu fa, vidéo yi jot nañ ci. Coono yooyu yëpp rek yàlla nañ ci tase ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mu mel ni sëñ Xaadim, xam naa lii moo nekkoon jotaay bi. Xanaa rek yan kàddu ngay yónnee bokki coordination bu Italie ci turu Touba ca kanam, nga xam ne ci njiitul Baye Serigne Diop ñoom ñoo tàmbali woon liggéey bi, yabal sëñ Ablaye Cissé mu bokk ci ñoom, yaa nga fa ñuy def liggéey yu am solo. Lan nga leen di yónnee ci kàddu Touba ca kanam ginnaaw liggéey bu rafet bi?
Li may yónnee waa Italie rek ci ay kàddu mooy jëf lu rëy, wax lu néew. Loolu mooy li gën a jig Touba ci kanam ci fi ñu toll, te gëm naa ne ñoom ñi ngi ci. Bu ñu bàyyi niñ nekk, nañ ko doxale. Lii am na solo, rafet na, te xam nañ ne bu ñu toogoon ne yàcc wala ñu topp ay audio rek lii du sotti, waaye dañoo laxasaayu ne ci terrain bi di fexe lu ñëw Touba. Bu ñu jóg ci loolu, fu ñu toll rek na jëf yi di rëy lool, kàddu yi di néew. Su ko defee bu soobee Yàlla fañ bëgg a egg nañ fa egg incha Allah.
Ablaye Cissé jógee Ndar ñëw ngir réceptionner conteneur bi, teel a ñëw loolu, looy dénk mbokku taalibe yi ci suñ joxante te rendez-vous lu mel nii?
Liñ ci gën a dénk taalibe yi rek mooy ñu xam ne lii ni yombut, liggéeyal Sëñ Tuubaa ñi ko bëgg bëri na. Kon nag bu fekkee ne dañoo jaayante ngir moom, bu ñu xoolee lam daj Gabon rek ngir ñun ñii, lam daj ci at yim génn réew mi yëpp ngir taalibe yi, war nañoo jaral nag lu mel ni ñu gën koo jox yitte, gën koo bàyyi xel, xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa it yombul, waaye lu neex la nag, ndax du ñëpp ko mën, ñëpp du ñëpp ci mën a bokk. Kon bu ñu ci Yàlla boole nañ ci jàpp bu baax a baax, bàyyi ko xel, jiital ko ci lépp lu ñuy def. Te baatu jaayante it duy caaxaan. Ku ne da ngay jaayante ngir sëñ bi, da ngaa war a lépp looy def ci la ñuy la ngay jaayante mu doon lu mucc ayib, lu sell, loo xam ne boo janoog sëñ bi doo sëgg.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Diouf. Kon mu nekkoon groupe communication bu Touba ca kanam ñëwoon ci barab bii ngir jël réception bi nga xam ne kon noonu bi bàyyi conteneur bi bàyyi ko Italie yegsi na, ci teewaayu sëñ Ablaye Cissé, teewaayu sëriñ Xaadim Diouf de administrateur bu Touba ca kanam, ci teewaayu Mamadou Fallou Ndiaye. Ki nekkoon ci kàddu gi mooy seen mbokku taalibe Mbayteen Touba Gambie pour communication bu Touba ca kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.